Naa démentir nañ li nga xam ne moom mooy mariage am bi ñëpp jàppoon ni Jaara dina marié wu ci ay fan yu néew. Mariage boobu moom dafay daal di rek mujj daal di tëmb ci ndox. Leneen la ñuy daal di wax li nga xam ne tëmbagul mooy Rox Kiné Ndiaye Rose mi nga xam ne daf ko inbox di ko saaga. Rox tamit tegal ko ci ay saaga yu méttee métti, di ko wax ne ko du moroom. Bu ñu ñëwee ci diggante mag ak rak wala tante ak doom, est-ce que loolu war na fa sax egg balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy cadre Rox ak ki nga xam ne moom mooy Jaara?
Waaw, léegi Kiné Ndiaye Rose ak Rox duñ ay morom. Kiné Ndiaye doomam la. Waaye xale bi tamit na xam ne Rox yaayam la. Ay saaga ak ay wax seen diggante mën na ci ñàkk. Parce que tam ñoom ñoo siiw ne ci réseaux sociaux yi. Te Rox ku nekk xam na li muy def. Day toog di topp ay cas. Loolu lay def, li xew ci internet bi da koy toog ci plateau am boobu di ko waxtaanee. Léegi nag bu dee loolu nga bañ ba koy jël ci suuf di ko saaga, c'est pas normal. Ndax Rox nag ku ko xamute dégg nga ko. Làmmiñam la yor te lu mu wax du ca delluwaat. Xale da ngay yem palaasu xale. Ak luñ la mënte waxal, Fatou Ndiaye mii li mu fi dégg Kiné déggagu ko. Te ba tey tontuwul kenn, dane patt boole organisé. Na ko def noonu, na ne patt boole organisé. Ba liy jot jot. Mais nag bu dee ku ne benn nga ne ko fukk ak di dem ci page u jàmbur di ko fa menacer, di ko saaga, c'est pas normal parce que Rox du moromam. Bu dee dañoo bañ ko dugg seen vie, nañu toog bañ a génn ci internet bi. Boobaa kenn du dugg seen vie, mais mënuñu di génn ci internet bi di wax wala di def te ku toog wax leen ñuy tontu wala ñuy mer. Ñoom ñoo opté siiw. Siiw nag ku ko opté moom lu ne di nga ko gis, lu ne di nga ko dégg. Bu dul Rox tam di keneen. Fii ci ñëpp la ñuy wax. Waxuñu ci moom dong. Mais ay saagante moo nekkul seen diggante, te bu ma doon Rox sax dama dul tontanteeg moom. Rox da doon sa tontu ci saaga yi.
Waaw.
Duma la tontu ci saaga.
Tontu na ko, saaga ko. Am na ku ne ko Kiné dafay bëgg a marié wu.
Waaw.
Mu ne ko bu fekkee xale yi dañ lay def noonu pour nga sampal leen live ngir mën leen a may buzz wala ñuy waaj seen xew, man duma ko ko may. Mais nag lim ko ko may mooy le fait que mu wax ko ba public ba ñëpp daal di koy dégg.
Waaw. Waru ko woon wax.
Tey est-ce que Kiné keroog dégg nañ ko joteem ak bébé Binta, xëy na juboo nañ. Kiné Ndiaye dégg nañ ko ci détail bi, Kiné Ndiaye dégg nañ ko ci détail bi. Bu yàggee lan la mën a def ci moom, lan la mën a yàq ci image am, te en tant que koo xam ne xale bu ndaw nga, demagoo fenn, yaa ngi doog a commencé?
Mën na yàq ci image am lu bari parce que bu yàggee nit ñi dañ koy ragal. Parce que am na benn live Rox ma doon seetaan, mu naan ko sa bàjjan wax na ma lépp. Say kaa maa ko yor, say dossier yaay sax dama ko yor.
Moom Rox.
Moom Rox. Sa bàjjan nee na ma seen kër ga yaa ko jaxase. Parce que Rox nag bul fàtte ne mooy Sénégal de. Ñépp lay waxal. Li muy wax rek fu ne am naa fa pion. Te wax na dëgg, groupe yeeg fépp pion Rox ñu ngi fa. Moo tax kaa yi da koy am normal. Kaa bu la jaaxal déglu Rox. Lii la wax xale bi. Yor naa sa lu ne. Léegi nag man doo ma wax loolu ba pare nga nekk sama moromu yaay may dem di tontanteeg yow. Dama ko du def. Waxal lu la neex. Boo waxee ñaar ñett tontuwuma la, danga may bàyyi. Xanaa moom la mujjee waxal.
Tey jii nii jàppoo ne Rox mën na utiliser li ngay wax nii ne moom de moom wax na ko ci Kiné, yor naa say dossier, sa bàjjen wax na ma yaa tax seen kër.
Waaw, wax na ko. Dafa amagul jotam rek, xam naa moo tax tontoogu ko, sampalagu ko. Mais comme que démb avertir na ko, na ko ba. Xale du xeex ak mag. Parce que nag xale bu reewee dañ naan day dégg loo xamante ne ah te moo moytu rek te bàyyi noonu mu sedd. Man de loolu laa koy conseillé. Na bàyyi noonu.
Balaa ñu koy conseillé, nekkinu xale yi ci réseaux sociaux yi naka nga ko gisee? Xale yoo xam ne temps chaque jour ñu ngi dugganteeg mag ñi, ñu ngi waraasoog mag ñi, di ko comme ni ko mbaay di cottanteeg ñoom, di defanteeg ñoom yu kenn xamul. Bu mag ji waxee fële ngoon nga taal sa live tontu ko fee, wala nga dugg inbox saaga ko, wala nga vocal ko, wala nga def ak moom ay yenn mbir yi nii.
Waa léegi xale day régler. Réseaux sociaux bi dañ koo lëmbe. Fan yi sax wàññeeku na. Tontu wuñ de, waaye ñoom boo leen waxee dara dinañ taal seen live, dinañ wax ay bal. Di nga xam ne kii man mi doon wax la ñuy tontu. Parce que xale yi léegi ñoom ñëpp a yem, mayatuñu kenn dara. Muy mag di ndaw, ku leen wax dañ lay delloo. Man mii mag nag bu dee man maay xam sama bopp ci xale yi. Parce que bul fàtte ne Mami Cobra génnoon na fi temps yee di foow ak aceke. Aceke ay bal la ko wax. Barok su mi sax duggoon na ci ne ko bàyyil xale yi ngay waxanteel ak di defanteeg ñoom xarit. Mag dangay yem palaasu mag. Boo bëggee xale respecté la. Xale yi léegi joxatuñ kenn cër. Boo duggee seen vie dañuy ñëw dugg sa vie wala ñu wax la loo xam ne waruñ la ko woon wax. Parce que Rox mi nag bul fàtte ne xale yi sampal nañ ko fi ñoom it live bu ne. Wax nañ ko fi ay bal moom it. Parce que moom moo dem dugg ci ñoom. Su ma doon moom duma dugg ci xale yi, xale yi bañ a dugg ci yow. Wala tam nga xam foo yem ak ñoom comme ni mu koy waxee. Bu kaa amee di nga ci wax, di nga ci participer comme ni mu koy defee. Mais nag bul xuus ba ci biir a biir a biir. Parce que xale yi ci réseaux sociaux bi dañoo mel ni ñoom moom réseaux sociaux bi dañ koo lëmbe. Ku wax benn ñu ne la téeméer. Dañuy defante, dañuy def lépp.
Mais nag dañuy xale yi dañuy defante tamit, est-ce que nekk ñoom mag ñi ñoo amul fulla?
Waaw, loolu laa moo tax ma ne la mag day yem palaasu mag. Soo bëggee ñu respecté la.
Parce que nag coowal xale yi amoon na fi. Ñoom ñoo dugg seen biir. Tey coow li ay am na nu mu dem dem ba yokk fi bu jël fi ampleur boo xam ne ñoom ñoo ko def.
Waaw.
Xëy na tey xale yi en boobu lañ leen yoreel ba léegi.
Waaw, amoon na fi, ñoo ko indi ci réseaux sociaux bi. Ba pare tamit bul fàtte ne am na ci xale boo xam ne doon dem di wax ak Rox. Ba ci boo seetee ka ambianceur bi ak aceke bi, ñun ci Rox lañ ko xamee. Parce que seen ñoom trois personnes yooyu doon ànd, am na kenn ku dem ne moom mooy génn ak diw. Ci lañ xamee sax nag seen relation. Bul fàtte ne xale yi li ñuy def ñoom it ci suuf ak la ñuy def ca kaw du benn. Xale yi foo nañ.
Dañu foo.
Dañu foo, ñoom ñooy xuloo, ñooy jël kenn ci suuf expliqué, demaat ci kii expliqué, te ñu ngi noonu tey jiboo nañ. Kuy dugg seen diggante xamal loo ciy wax wala nga xam fooy yem. Man xale yi réseaux sociaux yi ñemew ma leen de, wala yow ñeme nga leen?
Ragaluma leen tamit.
Ah waa, baax na.
Mu ngi noonu, am na solo ci li nga xam ne rek moom mooy kaawu Fatou Kiné Ndiaye ak mi nga xam ne moom mooy Rox. Mais est-ce que Rox tamit war na dem, même bu fekkee Kiné da ko woo, da ko inbox di ko menacer, est-ce que war na taxaw en public di dagg ay saaga?
Kan la? Rox da doon saaga?
Waaw, parce que Rox moom léegi tout le temps ci saaga rek la nekk, day saaga rek.
Rox saaga moom waru ko vraiment. Saaga da du nit yëfut ku civilisé, surtout xale. Xale waroo séq ak moom loolu. Fi ne boo ko daggalee ay saaga, moom it mu génn taal lay fam saaga la, yow yaay perte. Parce que bu dul dara mat nga ko yaay, wala nga mat ko tante, wala nga mat ko grande sœur. Kon dafa am loo xam ne waroo ko def ak xale. Man li nga may gisee ni bëgguma xale buy dépassé mag, moo tax man xale ak mag laa ci yemal. Ku ma gis dama lay jox cër. Même sama moromu doom dama lay jox cër, parce que dama dul bëgg nga dépassé ma ci dara. Te xale yi léegi yii, ku leen yeb ñu yeb la, ku leen wax benn ñu ne ko téeméer. Saaga waru ko woon moom Rox. Parce que à tout moment xale bi mën na génn fayu. Bu fayoo xale bi perte, moom mooy perte, day indi day manqueel boppam. Fu muy mujjee di taalante xale bi ay live di wax ay bal, te xale yi dara safu leen. Suba ku leen tooñaan ñu defaat même chose. Mën nga wax nag seen vie bu ne ci internet bi, mais bu lu xuus ba ci biir a biir, parce que tam nit boo koy faral tamit du tee nga koy wax dëgg. Tooñ tamit baaxul, parce que des fois xale yi tamit lu ne lañ leen di teg ci seen der yi, lu ne. Te kenn xamalu leen dara. Aceke mi war na yee ñëpp bi mu fi tëddee barki démb. Ñu bari rus nañ, te façon wax bu ñaaw bu ne waxaloon nañ ko ko fi. Waaw, xale dafa am fooy yem ak moom ak nooy defee ak moom.
D'accord.
Waaw.
Mu ngi noonu, xale dafa am fooy yem ak moom ak.